Ñu ngi toog ak docteur El Hadj Daouda Niang, nekk fii si wàllum hôpital bi, nekk fii yor wàllum médecin beeg yooyu. Ku ci siyaare tàng dafa tàng, nit mën naa dem ba mu yàgg am lu ko dal, fii lañ koy indi. Ñu am yaatal, ñu am yéene, fas yéene waxtaan ak moom, maanaam si wàllum garab yi fi nekk, wàllum médicament beeg yooyu. Docteur, ñu ngi lay siyaare.
Ñoo ngi delloo siyaar bu baax waa 5 TV, di rafetlu bu baax seet si gi nga xamante ne seet si ngeen ko, ñëw fekk équipe médicale bi nga xamante ne ñooy dalal malade yi nekk ci biir jumaa ji, ñi nga xam ne dañuy am tawat mu dal leen ci biir jumaa ji.
Ngeen ñëw seere fii pour ku tawat ngeen faj ko, loolu idée boobu noonu.
Waaw, loolu duñ ne du guléet. Ñun ñoo ngi bokk ci mouvement bu ñuy wax wala association bu ñuy wax Touba Assistance Médicale, te ñoo ngi fonctionner depuis 2001, te mbooloo la moo xamante ne dafa lamboo lépp loo xamante ne ay fajkat lañ, moo xam ñuy médecin wala pharmacien wala dentiste wala infirmier, ba lamboo sax ñoo xamante ne nii doonuñ ay fajkat ba pare wala ñëw jokk ci liggéey bi. Ñu yàgg koo def ci ay màggal Touba yi jàll. Ren nag mu xaw a spécial ndax dafa tombeek période boo xamante ne dañ koy wax période coronavirus, te it sëriñ bi, sëriñ Mountakha Mbacké, taxawal ab comité boo xamante ne mooy saytu loolu. Ci biir comité bi mu daal ci tànn Touba Assistance Médicale pour mu bokk ci liggéey boobu, ànd kook ki nga xamante ne mooy professeur Lamine Gueye ak ñi ni mel. Looloo ñu indi tey ñu ñëw bokk ci ñuy faj, ñu ciy kontaan ndax liggéeyal sëñ Bamba moom ak tawféex la. Ñu bokk ci équipe bi ñu délocaliser indi ko fii ci biir jumaay Touba. Équipe yi bari nañ, waaye ñun lañ indi fii ci jumaay Touba. Bu ko defee malade yi nga xamante ne nii dañoo am ay urgence, Yàlla suñu borom nattu leen mu dalee leen ci alentour jumaa ji, bu ñu leen indee fii ñu mën leen a saytu. Bu laajee ñu hospitaliser leen, ñu hospitaliser leen quelques heures wala quelques jours pour mën a saytu seen wér-gu-yaram bañ amaat tawféex, ñu doog leen a bàyyiwaat ñu dem. Loolu.
Saytu seen wér-gu-yaram bañ amaat tawféex, ngeen ñëw fi, nekkin bi ak kii bi, nekkin bi ak comprimé yi, nekkin bi ak piqûre yi, nekkin bi ak ku nekk tawat bu mu indi, est-ce que programme ngeen loolu?
Waaw, macha Allah, mën nañ ne programmé nañ ko. Déjà accueil bi ñu fi defal rek tawféex na. Biñ ñëwee tamit conditions yi ñu fi fekk doon na conditions yi favorable pour ñu mën a doxal suñu liggéey nu mu waree, ndax ku ne màggal wax benn afflux de personnes, nit ñu bari di ñëw, loolu day jaral nga waajal ko. Touba Assistance Médicale nag bi ñuy ñëw waajal nañ ko ci bépp fànn, waajal nañ ko ci wàllum prévention, ndax boo xoolee lii nekk sama kanam nii, kit la boo xamante ne dafa am masque ndéem ni ko sëñ bi diglee, ànd ak gel antiseptique nga xamante ne dina permettre ñu daal di fagaru balaa feebar di ñëw. Bu feebar ñëwee tamit am nañ fi ay médicaments yoo xamante ne nii mën nañoo permettre ñu mën koo gérer. Ñu ngi tudd ba bu tawat xasee am nag, am nañ fi ay garab. Garab bi boo xoolee liste bii yëpp, boo ko wëlbatee ay liste médicament la. Am na ay comprimé, bu dee malade bi dafa laaj ñu jox ko comprimé mu ñibbi, ñu jox ko. Am na ci ay injectable, bu dee malade bi dafa laaj ñu hospitaliser ko, ñu hospitaliser ko, jox ko ay injectable. Loolu lépp waajal nañ ko, macha Allah.
Loolu yëpp waajal nañ ko, macha Allah. Si biir Touba ngeen dëkk fii, ñu jëlee leen fi, wala si réew mi fan ngeen jógee ñëw fii?
Waaw, ñun waa Ndakaaru lañ. Touba Assistance Médicale siège am mu ngi université Cheikh Anta Diop. Boo duggee fac médecine de la première année ba huitième année, boo weesoo huitième année, docteur ba fa mënti yam, ba fa garaat mënti yam, ñëpp a ngi ci Touba Assistance Médicale. Mbooloo la moo xamante ne li ko sekk ci wàllum fajkat ëpp na 100 di dem, plus de 500 membres. Ñun ñëpp ñoo ngi délocalisé. Tey mën nañ ne formé nañ plus de 10 équipes, 10 équipes yoo xamante ne ñoo ngi leen répartir dans Touba ngir ñu mën a saytu wér-gu-yaram ñi nga xamante ne mooy pèlerin yi.
Convoqué bi da ngaa xëy gis sa bopp si liste bi wala dañ laa woo wax la ko?
Touba Assistance Médicale dafa bindoo noo xamante ne kenn du xaar ñu lay convoqué, ndax liggéey sëñ bi la, liggéeyu njëkkante la. Kon xaar di la ñu lay woo du tawféex. Lii tawféex mooy nga fekk liggéey bi nga jokk ci. Waaw, ba pare bu sëñ bi wootee nga fexe boole sa bopp ci ñi nga xamante ne ñooy faj, ndax loolay tawféex gi. Moo tax kenn xaarul ñu woo kenn, ñun ñëpp dañoo ñëw daan ne dañuy ñëw jàpp ci liggéey bi, ndax liggéey bi ñun la ñoo ko sañ ci fii lañ ko fekk, jàpp ci, ëllëg dañuy dem, waaye du tee ñu jóge ci mukk. Moo tax du ñu xaar mukk kenn duñu woo, dañ ciy bokk, dañ ciy bokk.
Du ngeen xaar kenn woo leen, da ngeen siy bokk. Ban mbégte nga am gannaaw bala si Yàlla boole?
Waaw, sant Serigne Touba bu wér, sant Serigne Touba, di wax alhamdulilah bi ñu Yàlla suñu borom boole ku mel ni si Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Ñuy ñaanal sëñ Mountakha Mbacké mu yàgg fi lool, Mbacké balla te ànd ak wér. Waaw, di ko ñaanal bu wér a wér a wér. Lii ab contentement la bi ñu demee ba sëñ bi si jëmmi boppam, ndax bu ñu Touba Assistance Médicale sëñ Saliou ko taxaw, moo ko taxawal. Tur boobu it biñ ko waxee moo ne jàpp leen tur boobu. Kon bu ñu doxee ba jëmmi jamono sëñ Mountakha wootewaat comité bi boole ñu ci.
Loolu ak tawféex la. Ñu nit Yàlla suñu borom dogal ñu bokk ci ñuy consulter, ñu nag docteur Sarr mii toog ak gars yi nekk ci beneen wàll bi, ak tawféex la ak contentement la. Di ñaan Yàlla nañu ko suñu borom nangul, te it suñu borom defal ñu ko ay xéewal yaatoo yaatu, dajale ko ci Sénégal nag ba mu daj, te mbas mii fi nekk Yàlla na ko suñu borom jële ci barke weeru safar bi, ci barke 18 safar bu sedd bu tedd bi. Jërëjëf.
Noonu la demee woon. Ñu ngi kontaan si moom bu baax a baax, di rafetlu tamit kàddu yi, am na solo trop. Wax dëgg Yàlla, liggéey sëñ bi, comme ni mu ko waxee rek, jaayante la, njëkkante la. Gannaaw boo jaayantee ba bokk ci, Yàlla suñu borom namm la tamit nga fekke ko, loolu ab tawféex la. Comme ni mu ko waxee, lu ñuy def nii jafe na, jafewul. Ñëw fii nii bàyyi seen yite ngir ku tedd ki, ngir doomu aadama yi, ngir sauver doomu aadama. Ndeg doomu aadama bu fi am tey lu mën lu ko mënta dara, dañuy daw andi ko, ñoom lañ yaakaar. Bu ñëwee, lépp luñ mën dañ ko ci def. Nee na bu ñu demee ba mënuñ si dara, dañuy ut ay, am na ay papiers yu fi nekk, dañ lay embarqué, génn la nga dem. Kon ñu ngi leen di sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla. Yéen a xam seen taxawaay, Yàlla na ko Yàlla yokk ci darajaay si Ahmadou Bamba. Kàddu gu mujj gi.
Ñun ñoo leen di sant bu baax te di ñaanal 5 TV, Yàlla na ko suñu borom yokk, ful ko ba àggal ko fu yàq dul àgg. Di santaat ñëpp nag, di ñaanalaat xalif bi mu yàgg fi lool, di ñaanal si Aydara Mbàkke mu yàgg fi lool, te it di ñaanal képp koo xamante ne yaa ngi bokk Touba Assistance Médicale, suñu borom fay la, yokk la, ful la ci barke Cheikh Ahmadou Bamba Khadim Rasoul. Jërë ngeen jëf.
Soxna si màggal si na.
Ngeen ñaanal ñu ñu am ko balaa déwén. Waaw.
Kon de nga fasaale ko.
Fasaale ma ci.
Assuré ga, man maa la ko garantir, balaa déwén di nga am soxna, incha Allah, si kàttanu Yàlla ak sëñ Bamba.
Ndeysaan, jërëjëf. Tawfeex na murite lool. Waaw, lool nag, kum fu mu mënti bokk baax na, waaye bu ñëwee na murite lool, waaw.